Alxames 10 fan ci weeru mars ci atum 2022 moo di bésub sant Maam Cheikh Ibrahima Fall bi waa daayira Nooru Daarayni di amal ci njiitul Serigne Sarax Pen ak Serigne Ma Awa Ndaw, ginnaaw ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbakke, xalif général kullu murit, ak Serigne Amdi Modou Mbend Fall, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bés bi la nag ñu di ko amale ci Touba Guédé, ci monument Nooru Daarayni. Bés bi la nag waa daayira Nooru Daarayni tuddee ko Serigne Amidou Lay Zikrula, dara jaaleel ko mbooleem seen yaay yu baax yi nekk ci koñ bi, di ci itam fàttaliku ak di ci ñaanal mbooleem way daw luy jiitu ji, ku ci mel ni Serigne Abdoulaye Thiam ak Soxna Nogoy Jaw ak Baye ma Xujja Gay ak mboolem ñi nekkee ci biir suuf. Alxames le 10 mars 2022, programme ba ci bis ba: xëy jàng Alxuraanul Karim ba 13h, ñu julli bernde, 21h ñu door programme guddi gi, di ko doore ak cérémonie officielle bi lee ci teewaayu mboolem kilifa yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi ak mboolem am di jàmm yi. Ginnaaw cérémonie officielle bi, ñu jublu ci njàngum xasiida yi, di ci ànd ak Serigne Cheikh Lam, Serigne Jibril Cissé, Serigne Mon Ndiaye ak mboolem jàngkatu xasida ya fay teew. Ginnaaw njàngum xasida yi, 2h du matin ñu door zikkar si, di ko amal ci teewaayu Serigne Baara Mbàkke, Serigne Mourtada Diouf, Serigne Abdou Ndiaye bu Sam, Serigne Baara Dia bu Surra, Serigne Mbàkke Ndoyi, Serigne Modou Aïda Fall, Serigne Amidou Lay ak mboolem zikkarkat yi ñooy tëj li des ci bés bi. Kon nag bokki jurit yi, bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul, bés baa ngi noonu le, muy bésub sant Maam Cheikh Ibrahima Fall bi waa daayira Nooru Daarayni ci njiitul Serigne Sarax Pen ak Serigne Ma Awa Ndaw di amal, mu dëppook alxames le 10 mars ci atum 2022 ci Touba Guédé, ci monument Nooru Daarayni. Waa daayira Nooru Daarayni àndandoo di koy gël bokki jurit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi ak soppe yi, wëllëre yi ak mboolem am di jàmm yi ak dëkkandoo yi, bàyyiwunu.